Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañu dikk yéen ci gént gaynde. Gaynde nag ñaare muy rab boo xam ne rab boo am solo la ci dundug doomu aadama ak ci nature bi. Danaa la ci far mayaale sax lenn ci njariñu gaynde. Waaye xam nga ne gaynde bokk na ci ndegment yi nga xam ne yuy fàdd la moom gaynde. Tem bari lool nag ci Afrique, rawatina sax ba ci Sénégal gi. Moom nag bokk na ci espèces yi nga xam ne ñu ngi ci en voie de extinction, maanaam ñu ngi ci yoonu jeex, ñu ngi ci yoonu jeex. Moo tax bokk na ci espèces yi nga xam ne dañ koy gën a protéger ci braconnier ñi nga xam ne ñoo leen di faral di leen rëbb. Gaynde nag ñaare ak dundam moom taxu ko gudd fan lool, li dale ci 12 at ba 14 at. Neewaana sax gaynde di dund ba 20 at. Gaynde nag day dund dund koo xam ne dundu mbooloo la, nga xam ne lu mat 5 ba 6 gaynde yu jigéen ànd ak seeni doom, wolof tudde ko xaloog, mooy doomi gaynde ak kenn ku góor wala ñaar ñu góor. Ñaare li ci gën a bari noonu lañuy dundee. Bu dee barab biñ dëkk nag, ñuy tudde alxawaas te wolof di ko gédd, géddu gaynde mooy barab yiñ dëkk. Bu dee gaynde gu góor yi wala gaynde yu góor yi nag, seen gédd googu ñaare bokk na ci liñ koy màndargale ci li ko wër, maanaa di wër di ko dafa tuur ndox, maanaa di saw ci yenn garab yi ngir seenu xet bàyyi ko fa. Loolu nag ñaare buñ koy def, loolu alerte lay doon boo xam ne pour yeneen gaynde yu góor ñu xam ne fii seen zone la, maanaam ñoom daal noonu la ñuy marqué seen territoire, maanaam barab yi yiñ dëkk noonu lañ koy wattoo di ko màndargale. Li yéeme ci seeni mbir nag, ñaare gaynde gu jigéen mooy rëbb. Gaynde gu jigéen ñaare mooy rëbb, ndax booy xool gaynde gu jigéen moo gën a woyof ñaare gaynde gu góor te moo koy gën a gaaw. Gaynde nag bu dee gaynde gu jigéen ñaare bu amee 4 at rek tàmbulee ëmb. Gaynde nag ñu mën a sey lañ, ndax mën nañoo sey lu mat 20 yoon ba 50 yoon ci bis bi. Ñoom nag seen ëmb ñaare du paase 110 fan, maanaam 3 weer ak tuuti. Bu dee yuuxu gaynde gi ngay dégg, wolof di ko tudd yëbbu, yëbbu gaynde mën naa sori loo toll ci 5 ba 8 kilomètre, yëbbu gaynde. Gaynde nag xam nga ne yàgg nga dégg ñu la ne mooy buurub àll bi, ndax lenn ci ay jikkoom ak ay meloom. Bokk na ci ay jikkoom, moom du lekk rëbbu jàmbur, xanaa day fekk mu xiif lool, mu sonn lool, waaye su dul loolu du lekk rëbbub jàmbur, du maanaam du lekk rëbbu beneen rab. Moo tax sax ngay faral di dégg nan gaynde du lekk yàppu màggat, maanaa wataboor, yàpp wataboor rek lay lekk. Loolu bokk na ci ay meloom. Bokk na ci it ay meloom yi tax ñu tudd ko buurub àll, maanaam seen gédd googu du may meneen rab wu fa rëbb lu tolloog 40 kilomètre, daanaka du may beneen rab buy rëbbu ci barabam. Gaynde nag ni muy jëfandikoo ci yàpp, wax nañ ne mën naa lekk 35 kilogramme ci ndawal.
Moom nag dikk na ci ay yoon lool ci ñi koy misaal ci alquraanu karim ak njàmbaaram ak ragloom, wala sax ñu koy misaal ci melaw doomu aadama ci jàmba ci ak njàmbaaram, ndax yàgg nga dégg diw dafa jàmbaare ba mel ni gaynde. Te boo jàngatee aaya boobu alquran di wax ne ka annahum humrum mustanfara farrat min qaswara, Abu Hurayra radiyallahu anhu ak Ata ak Kalabi ñoom dañ ko firee na farrat min qaswara. Neenan loolu suñ boroom subhaanahu wa taala mi ngi ci doon misaal maanaam mbaam àll yi ne ca àll bi, buñ gisee gaynde tiit googu ñuy tiit ba daw wan ko ginnaaw fexe mucc, da ko misaal ci yéefar yi màkk yi. Xanaa buñ masaani gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy jàng alxuraan, noonu lañuy tiitee ba daw wan ko ginnaaw, ndax yonent bi day mel ne ci ñoom gaynde. Loolu la Abu Hurayra ak Ata ak Kalabi radiyallahu anhu noonu lañ ko firee. Am na xadis sax bu wax ci wàllu gaynde bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax saxaaba yi na leen: atadruuna ma yaqulu al asad fi zairihi? Qaalu allahu wa rasuluhu a'lam. Qaala yaqulu allahuma la tusallitni ala ahadin min ahli al-ma'ruf. Mu ne leen ndax xam ngeen gaynde bu yëbb lan lay wax? Saxaaba yi ne ko déedéet, lool kat Yàlla ko yonentam rek ñoo koy xam wala ñoo ko gën a xam. Mu ne leen day ak yëbboom da cay wax ne yow Yàlla, Yàlla boo ma nattool koo xam ne ci ñoñ njekk lañ, maanaam koo xam ne day def lam war a def, maanaam day taxaw taxawaay bam war a def, moo xam ci def ak njekk, moo xam ci jaamu Yàlla, ba Yàlla di leen nattoo ñoom ñu koy fàdd. Moo tax ñu ne gaynde ñaare du lekk waliyu, waliyu dëgg gaynde du ko lekk. Kon loolu bokk na ci ay kiimaanam. Te Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu mas na tudde saxaaba bu mag ba mu ñëw Abu Xataada ndax ak njàmbaaram. Mu ne ko asadun min asadillah yuqaatilu an illahi wa an rasulih. Bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee dana ko wax nga dëgg. Maanaam booba Abu Bakar da doon melal ku ñuy wax Abu Xataada ci ak jàmbaaram, mu ne ko jàmbaar la, mu ne ko gaynde la ci gaynde yi Yàlla yi, maanaam jàmbaar la ci góor Yàlla yi, ci jàmbaar Yàlla yi, moom mu misaal ko gaynde. Te bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee dana ko wax nga dëgg. Xadis bi rawaxul Buxaari. Te gaynde bokk na ci ñun Sénégal sax suñu emblème, maanaam suñu symbole mooy gaynde. Loolu lépp la ngir ak jàmbaaram ak melowum melo moo tax. Bokk na ci njariñam nag, moom mën nga ne léppam njariñ la, waaye xanaa ma may la tuuti rek, muy saw mi. Su fekkee mën nga ko am, lu baax a baax la ci ki nga xam ne am na asma, waaye nag da koy rax ak ndox bam xaw a woyof. Ba tey da nga xam ne gaynde jinne ñemewu ko, rab ñemewu ko, seytaan ñemewu ko. Ba ci bëñ yi sax mag ñi daanañ ko takkal ci xale boo xam ne day feeñal. Ñaare su ko takkee day jékki-jékki rek nga gis bëñ yi te du ànd ak benn mettit, ndax feeñal moom bokk na ci marxale yi nga xam ne étape yi nga xam ne ci xale da ciy jaar ci étape yi, te étape yu métte métti la. Bokk na ci der bi koy faral di ko jëfandikoo ci yenn gàllaaj yi nga xam ne danga ciy jublu ak të, maanaam ku la gis weg la. Bokk na ci it neefare yi di ko suuroo moom du mën a dàq seytaane la, du mën a dàq rab la. Kon daal gaynde léppam njariñ la. Waaye buñ dikkaateeg yow incha allah danañ la may nag ci gént ko, ndax moom it bare na lu ko nit ñi laaj ci wàllu gént, daf may dàq wala gént gaynde xosi la wala yu mel noonu, wala ngay liggéey tur Yàlla sax di ko gis lu bari. Loolu lépp danañ ci dikk ak yow incha allah, waaye loolu ci beneen jataay lay doon. Kon ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.